Sabilu, la chaîne de youtubeurs, ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
Ñaareel mooy ar-rahma. Mbokk yi, jàngale alxuraan yërmande lay laaj. Waaw, yërmande daf caa war am bu baax a baax a baax a baax, ndax yow muallimul quraan bi na nga xam ne alxuraan ji ngay jàngale, saar woo ci tëj rek looy njëkk rek bismillahi rahmaani rahim, ba mu des wenn saar muy wan suuratu Tawba moom amul bismillahi rahmaani rahim, waaye ci des yëpp am nañu. Ginnaaw saar woo ubbi nag da nga ci fekk bismillahi rahmaani rahim, yaa ngi ci jàng ñaari turu Yàlla yoo xam ne yëpp yërmande lay jàngale, arrahman arrahim. Kon baat boobu, ñaari baat yooyu, wax fu nekk war na lay poussé yow itam ci yërmande sax ci yow bu baax a baax, nga yërëm lool ñi nga xam ne ñoo ngay jàngal. Alxuraan yërmande moo koy jàngale. Moo tax Yàlla mi wax suuratu Rahman, arrahmaanu allama alxuraan, mooy baatu arrahmaan la jëfandikoo daan ne mooy xamle alxuraan. Kon loolu da nga bàyyi xel ne yërmande jooju waxtu ne del sukkandikoo ci bismillahi rahmaani yi ngay jàng ak arrahmaanu allama alxuraan yi ngay jàng, xam ne yow yërmande rek moo war doon sa jikko, war a doon ku bari yërmande ci gone yi nga war a doon, ba ñoom ñëpp ñu mën la koo seereel nag. Moo tax nit ki moom na làmboo yërmande ci am jàngaleem. Ab jàngalekat yërmande war naa fes ci ay mbiram lool. Bi ñu des it, gone gi ngay jàngal, bul bëgg ci moom mukk genn texee di koy ne ci moom, maanaam genn matadi mbaa doye di mbaa sonn mbaa yooyu bu ko jublu yow. Mënu cee ñàkk nag léeg-léeg, waaye yow bu mu doon sa jubluwaay, bul doon koo xam ne rek da ngaa jóg ngir fitnaale, da ngaa jóg ngir sonale ak yu mel noonu. Lu ñu leen wax lu nekk rek, jàpp leen am na ku ko Yàlla nattoo fi ne. Fi ne am na jàngalekat boo xam ne moom dafa soxor, dafa soxor moom dafa soxor. Waaw, loolu tam dañ koy bàyyi xel, xam ne am na jàngale yoo xam ne ñàkk yërmande daal ci ñoom. Man lay jëflante ko xale loo xam ne lu néew a néew la, ñu jëflante ko àgg moom foo xam ne sax day jéggi dayoo. Loolu day faral di am, te loolu nag mën naa yàqal ab sëñ daara ab liggéeyam. Moo tax kon yërmande ji moom da nga fi xam ne ci yow, bul bëgg mukk xale yi ngay jàngal ne ci ak texeer yi, ndax kat buñ delloo ci alxuraan, Taaha maa anzalna alayka alxuraan li tasqa, yow yonent bi Yàlla ne la wàcceewu alxuraan ci yow ngir nga texeer, déedéet, wàcceewu ko ci ngir nga texeer. Kon xale bi it bul jàpp ne mukk war naa nekk ci ak texeer. Ak texeer rek maa ngi jublu fitna ak coono yoo xam ne cay dëkk waxtu nekk. Waaw, ndax sa yërmande it daf laa war a pousser ci xale bi li mu àttan nga di ko teg, li mu àttan nga teggil ko. Waaye li feeg yaa ngi bëgg loo bëgg yow mooy am, li xale bëgg du am mukk, waaye li mën du am mukk, yëgal ne foofu ak ñàkk yërmande dafaa nekk rek. Waaye yërmande war na laa pousser ci ngay xam li xale bi àttan nga di ko teg. Waxtu rek nit ne ngay natt sa bopp, li nga xam ne bu doon yow da nga yëg ne mett na ci yow, jàppal noonu la mett ci xale bi. Waaw, jàppal ne noonu la mett ci xale bi, muy ñàkk añ ak ñàkk reer ak ñàkk ndékki, yooyu yëpp yow suñ daara léeg-léeg mën ngaa xëy ndékki laay sax nga tàng sa waa kër jër ba nag boo xëyee xale bi bul ndékki yow, nga foo ko teg yow, xam nga yow sa ñàkk ndékki rek ci xuloo waa kër gi yow léegi xëy nag bul ndékki wala nga nag bul añ, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla suñ daara war na ko bàyyi xel, xam ne lu metti la loo xam ne dees na ko def jublu ci yar, waaye nag lu ñuy yare warut lu sax, lu sax moom kenn du ko yar, ndax nit loo koy yare mu sax ci bu yàgg da koy tàmm, du ko yëgati. Loolu moo tax ab yar du doon luy sax, lépp loo ci def rek mën naa doon tey nga jël suba wala nga jël ko ba fàtte nga defaat, te jublu ci yërmande ji nga xam ne moom lu mën a xew rek jiital nga yërmande ci loolu nga def. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne it yërmande ji mooy tax nit ñi xemem la yow sëñ daara bi, gone yi bëggal la seen bopp. Damay wax ne nit fi ne mën naa jàngal xale ba mokkal te xale bi du ko bëgg, day am de. Nit mën naa jàngal xale mokkal alxuraan te xale bëggul kii ci xolam. Li ko war mooy fa mu ko jaarale moo diis te metti. Waaw, fa mu ko jaarale moo diis te metti. Moo tax kon faaw rek yërmande ji nga jiital ko. Moo tax ñu nekk sëñ daara bi nga xam daa duggoon ci ab taxi, am fu mu jëm, dem ba yàgg mu yëg ne kii ñu daawal taxi bi maa ko doon jàngal. Naa xolam mu ne ah kon du ma fay, xam naa ndax diw bi maa ko doon jàngal. Mu ne waaw kii diw, mu ne ko diw waaye 100 la, diw waaye 100 la. Xam nga kooku moom li ëmb sëñ daara bi doon war moom lu ma jàngal jàngal day fay rek. Waaw, te loolu bëriwul a gis. Waaw, loolu bëriwul a gis. Moo tax kon yërmande na ci nekk mooy gone yi bu leen jàngal ba noppi ñu wëlbatiku am ñàkk am bëgg-bëgg ci yow. Waaw, sëñ daara nag léeg-léeg day yëg ne xale yi bëgg nañ ko, ndax donga yi nga xam ne buñ jàngut sax ci yàlla yi ferekaat daanaka bu ñu ñëwee toog sa wet ñooñu bëgg nañ la moom, waaye donga boo xam ne moom bis bu tàggoo yow du la jegee ci mukk, kooku yëgal ne am na eneel gu am ci yow. Loolu nag li koy waral mooy te jàngale it ci jàngale la waree, mooy xale bi soo koy jàngal yaa ngi koy jàngal, waaye bu jàngale bi jeexee sa doom la war doon. Maanaam bu fekkee jàngatul moom am na yu bare bare yoo xam ne koy jëflanteeg moom ba mu gën laa ñëwee, mooy waxtaan ak moom, mooy dend ak moom, mooy jëkk dara may ko ak yu mel noonu nga xam ne moom day tax ak cofeel am ci yow. Waaye bul ne rek maa koy jàngal, am suñ daara ñu jàpp ne saa boo jàng daa war a caractère rek kenn du la yeb. Dëgg la nag, baax na, waaye nag am na lu muy demee day ëpp nag, mooy Loolu daal ci xalqa bi la war a yem, mooy weegu geeg yooyu moom xalqa bi ca war a yem. Boo ci nekkee war nga am weegu bu toll ni mën a jàngal xay li leen bëgg a jàngal ba duñ la yeb. Xam nga nooy bañ la bañ yeb la mu baaxul, waaye nag dëgër ba kenn du la ñëwee it loolu baaxul. Nit ko daa war digg doomu fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum wala kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Yéen tamit li muy baax baax, gis nga li ko Yàlla wax, sa yërmande ji doo nga tax nit ñi ak sa nooy gi moo tax nit ñi ñeme la. Yërmande ji nga am ak nooy gi moo tax nit ñi ñeme la. Bu fekkoon da ngaa doon ku ñagas, ku dëgër ab xol, kon nit ñi war la ginnaaw. Yow sëñ daara bi it nag bàyyil xel loolu, mooy bu fekkee ne yërmande jooju yéen tamit làmboo loolu mën na laa jural sam liggéey ñàkk am barke bi nga ci bëgg.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man
مطلبي دون أنا ونسبي وكف كل عتبي